Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar go textu wi dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bu ñu yëkkati jotaay bi démb ci suñ tomb bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy gisunu lislaam ci wàllu koom-koom. Dañu tolloon ci tomb boo xam ne bii mooy tomb sàmmal xeet wi alalam, sàmmal xeet wi alal ji muy am ak sàmmal nit ki alali boppam. Ci lañu indi woon tomb bu tudd jox ku xamut alal alalam day yàq alal. Tomb ñaaral bi, balaa ñuy jox ki moom alal ji alalam, nañ ko nattu ndax xam na alal. Ñetteelu tomb bi, alal ji dox suñuy diggante nañ koy bind. Ñeenteel bi ci lañu nekk, te mooy lislaam daa xaraamal riba ndax man koo sàmmee suñuy alal. Ñu tolloon démb ci aay ju am solo jooju nekk ci surat al-Baqara, aaya 278 ak aay ji ci tege muy 280. Nga lebal nit ki jékkoogu ko, bul ko jekkli, bàyyi ko ba mu jekk ko. Boo ko mën ne sarax nga sarax ko ko. Ma ne waaye léeg-léeg nit ameel nit alal ba noppi mën koo fay bañ koo fay. Loolu nag daganul ci benn boor, daganul ci benn boor. Moo tax alxuraan ñëwaat na ca Ali Imran, aaya 130 jàpp 132. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa taakulu riba adaafan mudaafa wattaqu llaha laalakum tuflixuun wattaqu naara allati uiddat lilkafirin wa atiu llaha wa rasula laalakum turhamuun. Sadaqallahu alazim. Borom bi nee na yéen jullit yi, yéen jullit yi, bàyyi leen lekk riba adaafa mudaafa, ñu koy dabbat rek di ko dabbat. Lan mooy dabbat? Mooy lebal nit ki 200 000, ñu àgg ca weer wa mu war a faye fayut, nga yokk ca 20 000. Ñu àgg ca weer wa mu war a faye fayut, nga yokk ci yeneen 20 000. Weer wu jot rek nga yokk, weer wu jot rek nga yokk. Nee na loolu bàyyi leen ko. Léeg-léeg banque yu mag yi di ko def réew yu ndaw yi. Waaw, léeg-léeg banque yu mag yi di ko def réew yu ndaw yi. Adaafa mudaafa, di yokk TVA yeeg yëf yi nangam yooyu ba mu jàgg, réew ma du ko mën a fay, ñu walbatiku nag di ko teg ay yëf, di ko gàll ay yëf. Suñu loi sàngam mënoo ko ñàkk def, sinon kooka tam di def yëf yooya. Waaw, mu ne kon bàyyi leen lekk riba di yokk ko yokkaat rek. Ragal leen yàlla ci alal jëm leen jox, ragal leen yàlla ci seen bokk jullit, ragal leen yàlla ci pénc mi ngeen nekk. Te nag wattaqu naar, na ngeen def lu leen tax a mucc ci sawara, na ngeen def lu leen tax a mucc ci sawara.
Ndax wala bi shiqqi tamra, yonent bi nee na xaaju tàndarma mën naa yóbbu nit aljanna. Kon xaaju 5000 nag, xaaju 100 000 nag, xaaju 1 million nag, xaaju milliard nag. Ñu ne ko sawara, mu ne waaw, sawara nag uiddat lil kafirin, sawara wa uiddat lil kafirin. Waaw, kon ab julit loolu la ko sunu borom wax, ne ko sawara moom kaafir nuy laa ko dencal, rekk waay bul bokk ci ñoom. Ndeysaan, sawara kaafiru yi laa ko dencal, rekk waay yow nag bul bokk ci ñoom. Xul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'budun, du ma bokk yéen nu ngeen di def. Su fekkee système économie yaa ngi koy jële ci alkaafiruun, yàlla mu ne waaw, su mu leen duma dama lay duma te bëgguma laa duma. Waaw, parce que système riba yépp li ci yépp sax lay wax, du jóge ci banque islamique, dañ ma baal, du jóge ci dama finance islamique laa bëggoon wax, du jóge ci finance islamique, ndax finance islamique la sunu borom nangu ni muy def mu di ko def, mu daarabaak muraabaxaak ay bokkam. Finance islamique boo ko laaj ñoom Oustaz Ahmed Dame daan li ci gën a teqantal lu yaatu yaatu. Yal na ko yàlla yokk wér te soqali daara ja daaru rabbaaniyin. Waaw, kon sunu borom nee na wattaqu naar allati uiddat lil kafirin, te li ko jiitu mooy wattaqullah, ragal leen yàlla te moytu sawara. Sawara nag alkaafir nu ñoo ko moom. Bu ñu fexee nag ba nga gëm seen doxalin, ba jàpp ne moom rek moo fi nekk, ngay doxalin ni ngay doxale, ah mbaa doo far bokk ci ñoom. Ma ne ñu ne ah, mu ne topp leen yàlla, yàlla mu ne topp leen ma, topp sama ndaw li, laalakum turxamoon, xëy na ñu yërëm leen. Waaw, bu ñu leen yërëmee balaa kenn sonn am lim bëgg. Bu leen yërëmut nit dana sonn ba tey te du am lim bëgg. Kon mbokk yi, riba dafa mën a jël nit ki ñu koy yokkal chiffre d'affaires am ci yokk bu jaaduwut, ah muy dem ba loola jural ko sanju borom bi akum meram subhanahu wa taala. Waaw, kon nag ñiy jëf riba, sunu borom nee na nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Riba gi lislaam di araamal mën naa nekk ñaari xeet. Riba nasi'a mën naa am, ribal fadila mën naa am. Riba nasi'a mooy at-ta'khir fi dafi, maanaam waa ji leb na 10,000, wax ne mois de juin la koy fay, ñu dem ba mois de juin jot amul lu mu fayee. Waa ji ne ko 10,000 yi kon teg naa ci 200. Waaw, mu dem mënta fay, mu teg ci yeneen ñaar. Ki tëlee fay ñu koy tegal ay bor, fu mu jëm ak bor yi? Waaw, fu mu jëm ak bor yi? Moo tax réew yi, réew mu am fulla day sukkandiku ci lim am rek dem. Waaye su fekkee fulla amut, da ngay lebi rek. Waaw, te ku yor lu yaakaaru boo lebee ñu lebal la. Waaw, ku yor lu yaakaaru boo lebee ñu lebal la. Waaw. Kon nag loolu doy na waar lool. Kon riba ca ceddo ga démb noonu la meloon, waaye ba tey jii kat mi ngi fi. Waaw, kon riba, ribal fadila ak ribal jahiliya moom tam. Waaw, fa in tub wa in tubtum falakum ruusu amwalikum ja ca alxuraan ak wa zaru ma baqiya min riba. Kon riba nasiya, ribal fadl mooy kuy weccoo dara jàpp ne li kee moo la gën le ba tax nga di ko teg, te fekk li ngeen di weccoo benn la. Ci misaal, lislaam siyaam, ceebu siyaam ak ceebu Caroline Bu jeeg ji weccoonte ceeb, lim bëgg rek mooy kilo bii, kilo bii mu jeex. Waaye sama ceeb a gën a seen cher ceeb, ceeb te muy ceeb kepp. Ndaw ku ndaay ngeen baal ma, islaam du wax loolu. Ceeb ak ceeb, ceeb ak ceeb rek, tàndarma ak tàndarma, tàndarma ak tàndarma rek, xorom ak xorom, yàpp ak yàpp. Waaw, loolu ci xeet ci riba yi la bokk. Te kat fa mu jële, fa mu jóge moom riba mooy minal kaafiriina, ki nanguwul ne yonent bi yàlla ko yónni, nanguwul ne yàlla xam nay mbir, kooku moo ko yóbbu ci loolu. Mu ngoog su ko defee riba, bu nit ki ñëwee ci barab, par exemple mu ñëw finance islamique, da koy wax lu doon sa yitte, mu ne kër laa bëgg, kër laa bëgg, kër gi ñu ngi koy jaayee 80 millions. Finance islamique da lay wax ne moom mën na koo jënd, bu subaa mu jox la say caabi, waaye nag doo laal xaalis. Kayiti kër ngay indi, indi kayit sàngam, indi kayit sàngam, ñu jël xaalis ba jox ki nga xam ne moom moom kër gi, nga signé, mooy jaay kër gi, nga signé mu signé. Yow nag nga des ca ak banque ba ila ajalin musamma. Waaye bu la joxe xaalis ne la demal jëndi, demal jëndi kër ga, su boobaa kër ga xaraam. Mbokk yi, nañ taxaw foofu nag. Dangaa ñëw ci woy jënd yi, finance islamique, mooy la loo bëgg, nga ne ko kër, kër gi ma jënd 80 millions lay jar. Mooy la indil kayit sàngam, indil kayit sàngam, indil kayit sàngam, nga indi kayit yépp. Mu la su bu subaa nga ñëw signé, ñu jox waa ji xaalisam, jox la sa caabi kër. Léegi nag bi ko finance islamique jëndee ci 80 millions, mën naa am ñu teg ca genn wàll million wala million, ça dépend luñ ca teg dagan na. Boo ñëwee nag ni dama am soxla ci kër gu jar 80 millions, ñu ne la xaalis baa ngi nii ci sa loxo, demal jëndi. Finance islamique na la noonu. Waaw, waaye nag yahuud yi bi ñu déggee loolu, comme seen xel ñaare du jëfandikoo nam war a mel. Gis nga Abu Jahlin tuddutoon Abu Jahl, Abu Lahab tuddutoon Abu Lahab, Abul Hakam la tuddoon, Abul Hakam. Waaw, luy loolu bàyyi ñi am xel ci waxin, ndax moo leen mënoon cim xel. Bi alxuraan ñëwee mu dummóoyu ko, tuddatul Abul Hakam, mu tudd Abu Jahl. Te al jahl mooy ignorance. Kii moo doon démb bàyyi ñeen rafet xel, tey mu doon bàyyi ñu nëx ay xel. Ndax lan? Nëxum xel mi ngi yem ci alquran ji, sunna si yonent bii, njàngale mii jubuwu la, wéro wéro. Waaw, comme jubuwu la wala wan ko ginnaaw rek, li muy tekki mooy yow da ngaa wérut. Ndax ku wér ku ne bu ñamee alquran dana xam ne neex na, waaye ku wérut mën naa toog fu alquran nekk te du ko jubu. Waaw, ngoog lu am am solo la alquran di ko jàngale, jul di war koo dégg, nun ñëpp nu war koo jëfe. Mu ne dañoo wax ne ñoom yahudi, innamal bayu mithlu riba. Maanaam ñoom dañoo ne ñaar yi dangaa ñëw ci banque bi soxla 80 millions ak kër gu ko jar, mu dem jënd ko jox la, ak mu jël 80 millions teg sa loxo nga dem jëndi. Ñu ne innamal bayu mithlu riba. Suñu borom teg ca tontu lu neex la, wa ahalla llahul bay'a wa harrama riba. Kon man mii araamal, maa araamal Riba man mii daganal, maa daganal jënd ak jaay. Mu jeex takk. Noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala tërale. Mbokk, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot. Bindu yi am solo yi dafa am solo lool jëm ci riba. Yàlla nañ ko mën a xeex, man koo bàyyi, ndax sunu borom du nu xeex, du nu bàyyeeg loxo yi neen. Lislaam daal boo sañoon lii di riba ñun ñëpp nu mën koo bàyyi, jàppalante, leblente te bañ a tegi intérêt, ba ñun ñëpp nu mën koo bàyyi. Mu ngoog ñu wut ay barab yoo xam ne dañ cay denc te moomal ko sunu bopp, lu ca ruuse nu jël. Waaw, bu ñëw ci beneen tomb ci tomb yi sallallahu alayhi wa sallam indi pour xeex ñàkk, waaye yim indi alayhi salaatu wasalaam pour sàmmal nit ñi seen alal wala sàmmal xeet wi alalam. Mu ne taxrimu akli amwali naasi bil baatil. Lislaam ba mu defee yee la araamal lekk alalu nit ci ay tappale, lekk alalu jàmbur ci ay tappale. Moo xam alal jooju alali état la wala alal jooju alali xeet wi la. Lekk alal nit ñi ci tappale dafa xaraam, dafa xaraam. Lislaam a ngi araamal loolu pour sàmmal xeet wi seen alal. Mu ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wa tudlu biha ila alxukkaam li taakulu fariqan min amwaali nnaas bil ismi wa antum taalamuun. Borom bi day tereeti na, borom bi tereeti na pour sàmm alalu xeet wi. Mu ne bu leen lekk alal, bu leen lekk seen alal yi dox seen diggante ak seeni mbokk ak seen jëflantekaay wala seen jëflante bil baatili te teg ko ci ay tappale. Waaw, te penc mi nag ñaare tappale ba am alal daa gën a yomb liggéey ba am alal. Aha, tappale ba ami milliard moo gën a yomb ci Sénégal liggéey ba am milliard. Waaye tappale moom ñaar bu ko ñuy defee soppim xaalis ci xeet ci tappale la bokk, gonfale ay reçu ci la bokk, gonfale ay marché ci la bokk. Waaw, yooyu yëpp dafa jëm ci lekk alali nit ñi bil baatili ci ay tappale. Waaw, lu lépp ci la bokk. Waaw, moo tax noonu yàlla yërëm. Ay lekk al nit ci tappale, sunu borom nee na da koy tere. Nee na la ca gën a yéeme mooy lekk alal nit jël avocat, jël avocat. Xam nga fi ne penc mi lañ xewal mooy fekk ab terrain jàmbur moom ko jënd ko nga dem jaay ko, ñu naan la demal nga négocier ak ñoom. Ñoom kat ay jàmbur lañ, ñëw jaay terrain jàmbur. Ñi leen war a àtte ne demal nga négocier ak ñoom. Yow mi jëndoon terrain bi ci 35 millions, ñu laajaat la ci yeneen 10 millions wala 5. Waaw, léegi loolu lu jar a taxaw la. Te it penc mi ñaare saa bu kurpañ jógee ci suuf lay tàmbale, saa bu merum say jógee ca lal ba la tàmbale. Mu ne wa tudloo biha ilal xukkaam.
Xam nga ka mën a jël avocat du como. Sunu borom buy wax wa tudlu biha ilal xukkaam, ñaare dem tribunal ci 1000 francs bëriwut. Waaye waa ji mën a am 100 millions yoo xam ne daf ko bëgg a lijjanti, jaar ci kaw nit pour am ko. Ah, kooku buñ jàppul ci loxoom mu yàq alal xeet wi. Li taakulu fariqan min amwali naas bil ismi, te teg ko ci bàkkaar, wa antum taalamun, te yéen a gën a xam ne li ngeen di jaay moomu leen ko. Yéen a gën a xam ne lii ngeen di jaay moomu leen ko. Bokk na ci lekk alal ni ci tappale mooy ñiy taxaw ci tali bi tey laaj ay 1000 francs. Takk der yi taxaw ci tali bi, du ñëpp nag, waaye tey laaj ay 1000 francs. Léeg-léeg nga romb nii seen ñu joxalante 1000 francs. Moo tax nit ñi ragalatuñ ay surcharge ak ay ñàkk ay phare ak ay ñàkk ay frein, waaw, ay ñàkk signalisation, yooyu ragalatuñ ko. Ndax ñi koy tere daf ci am ñoo xam ne koo ci jox 1000 francs mu bàyyi la nga jàll. Ñan la ak xam. Ministre de l'Intérieur war naa wut ay gaay yoo xam ne dañuy siwilu ne ci oto yi te nekk ay policier wala gendarmerie mbaa ay alkaati. Buñ gisee lu mel noonu ñu taxaw ci. Waaw, sunu accident yu bari yu ci bari loolu doo nga koy waral. Oto bi war te daw ba noppi mu ngi ci kaw tali bi, waa ji war te dawal ba noppi mu ngi ci kaw oto bi. Bokk na ci yooyu visite technique. Oto bi war a ñëw ñu diagnostic ko ndax wér na am déet, su wéree ñu bàyyi, su wérul, su wéree ñu bàyyi ko mu dem, su wérul ñu téye ko. Ah, gis oto boo xam ne bii moo gën a feebar ci oto yi, waaye mi ngi lay romb, boo ko laajee mu ne am na visite technique. Fu mu loolu du visite technique, loolu lekk alal xeet la ciy tappale. Waaw, lu am solo la. Ndekk ma doon jàngal oto ndeysaan, mu nga fële ca Grand Yoff la nekkoon. Dawal ma jàng tuuti, mu ne ma ñu paase ji. Ma dem yoon wu njëkk ñu dàq ma. Bi may demaat mu wax jox ma enveloppe am lum ca def. Ma ne ko lii nag naa boo demee buñ la dàqee nga joxe ko. Ma ne ko àdduna tukki di kay nañ may dàq rek ba baa may am. Waaw, heureusement ba ma demee bi yoon dàquñu ma. Waaw, ma ne waaju njëkk ja dangaa baaxut. Waaw, te kat man mii la laaj ay panneau, xawma ko, ay tableau xawma leen. Mu dàq ma ba noppi ndeysaan may xuloog moom. Lii de kenn mësu ko gis. Ma ne ko dangaa baaxut. Waaye tontuwuma. Mbokk yi, al istiaana bil xukaam ala aklil maali bil baatil muharram, li anna xukma al xukaami laa yuxayyiru al xaqa wala yuxillu al maxkuum la. Attekat ba su la joxee dëgg te du dëgg, dafa tibb ci sawaraw àllaaxira wa def ci sa gémmiñ. Waaw, dafa tibb ci sawaraw àllaaxira wa def ko ci sa gémmiñ, te loolu nag baaxut, baaxut mukk. Kon bu lislaam araamalee lekk alal ñi ci ay tappale, looloo tax mu koy tere. Bind bi jeexut, danañ ci dellusiwaat incha Allah bu ëllëgee ak jàmm. Ñaan borom may nu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Waaw, sëriñi daara yeeg yaayu daara yeeg dongay daara yi, ñu ñaanal leen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji, ba waa altu gañik mën koo dégg ak waa gañik, ak suñu àndandoo bi di C3S, la ci bitim réew yàlla na jar, laal na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.